Waaw, kan mooy Moustapha?
Gis nga Moustapha sama alal la.
Ah.
Waaw.
Seeti kat.
Seeti monsieur le maire.
Xanaa seeteeti monsieur le maire, ñaata yoon lañ dem bëgg koo gis, mun ñu koo gis.
Léegi nag jamono jooju nag ak jamono ji bokkul. Waaw, gis nga fi nekk nii, ku leen woo jot leen, ku leen bëgg a gis gis leen, ku leen invité ñu ñëw.
Comme doomu réew mi laa, particulièrement doomu Tëngéej, ma ne naa ñibbisi sama réew, xam-xam bi ma Yàlla jox ma jéem cee liggéey.
Ñaata yoon lañ fa organiser asos, matul sax un an mu tas. Tey ñu organiser woo leen, ngeen doo ñëw.
C'est parce que da ngeen di toog seen ruq, nas seen i pexe ba pare di soog a woote. Te à chaque fois boo leen di woote, boo yi gën a nooy bopp si koñ bi ngeen décroché pour di leen nax.
Gis nga yéen ñaar ñi, seen sikk lenn dong la: mbooloo bu ngeen si mënta gën a fës, du ngeen ci sawar.
Xam nga wax ji lan la? Asos bi nekkul pour politique. Asos bi, xam nga lan moo tax a jóg? Pour suqali gox bi la. Ñu xool jeunes yi nga xam ne dañuy taxawaalu, ñu xool nan lañ leen di jéem a encadrer.
Gis naa mbir mi, maa ngi si sa kanam, maa ngi si sa kanam, maa ngi si sa ginnaaw, maa ngi si sa wet. Bal si am leen na la naqari. Ginnaaw am naa fi népp na ma si mën a taxawee, dina ma ko taxawee ba kër gi, incha Allahu rabbi, lii si bëgg a moo see am ala taaw de.
Cette histoire moom ne devrait même pas être partagée publiquement.
Mais qui l'a partagée?
Loolu moom, je ne le sais pas.
Moom pour moom man maa ko tane, te saay bu ma ko lebalee du ma fay. Lenn nag laa lay xamal, boo demee ne ko gis nga li ma koy jox nii ci laa yaakaar te bu mu yàgga.
Boobu ba léegi soxnaan ca kër Moustapha, moo fay def, moo fay dindi.
Gis nga yow Moustapha, soo bàyyiwul kii di la jox lekk wala naan,